Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Noonu la Sonko Aminata Diop ak Famara nekkee ca biir géew ba di léewaatoo. Pénc ma ne tekk, ñépp toog di seetaan. Bi ñu léewaatoo ba yàgg, Famara jekki-jekki gisatul Sonko Aminata Diop ci biir géew bi. Noonu Famara ànd ak jaaxle, fu nekk mu sànni fa ay bëtam, waaye gisul benn yoon ki muy bëreel. Boobu nit ñaa ngi koy reetaan ak di yuuxaloo, ndax nit ñi ci biti ñoo ngi gis Sonko, waaye Famara mi ci biir géew bi gisul Sonko. Nit ñi di reetaan te naan kii xanaa daa dof ci biir géew bi. Noonu la Famara bëree ba yàgg mu dégg benn yuuxu ci ginnaawam, waaye bi muy geesu ci la seen Sonko daw ataake ko. Famara daw taseeg moom. Sonko ci la jàpp ñaari loxoom rekk sànni ko. Famara ci la daldi rëpp ay tànkam ak benn loxoom, daldi def trois appuis. Foofu mbooloo mi yépp yuuxaloo, waa dëkk bi di yuuxaloo, buur Makkaan di reetaan ak di xaqataay xaqataay yu metti. Noonu la Famara defee trois appuis. Sonko Aminata taxaw ca digg géew ba, fëgg ab dëndam ak di bàkku ak di wax nit ñi ngir ñu yuuxu. Noonu Famara daldi siggi jàkkaarloo ak maamam Kocc Barma ci waxtu bi mu defee trois appuis. Xelam dem ci li ko maamam Kocc Barma waxoon laata muy dugg ci géew bi.
Yaa ngi bëri ak mbër mu bari gàllaaj, mbër mu bari mbooloo, te fii ngay bëree nga daanu fi dafee yomb, ndax ñépp la xeeb te ñépp moom lañu jox ndam li. Gis nga ne waa dëkkam dañoo yendoo sibile te amaguñu ndam, kon ñii am nañu yaakaar ci seen mbër mi. Te maam Sadio nee na nga moytu Sonko daan la, ndax bu la daanee ci ngay ñàkk sa bakkan, te boo ñàkkee sa bakkan di nga lor sa bopp, di nga lor waa tund bi, te li nga defaroon yépp dina yàqu, te kon tund bi dina gën a yàqu, gën a bon, te kenn du ko mën a defar. Kon faaw nga gañe Sonko Aminata Diop. Yaa xam fan nga koy jaar, yaa xam fan nga koy jaar, yaa xam fan nga koy jaar.
Bi Famara xalaatee loolu, ci la jug ak forsu ànd ak doole ju bari. Bi muy walbatiku ngir jàkkaarloo ak Sonko, Sonko ci la yuuxu daw ngir attaqué ko. Waaye Sonko bi mu tëbee ci kaw ngir songu Famara, Famara tam ci la daw attaqué ko, tëb fekk ko ci kaw. Waaye foofu Famara doole ji mu àndal ci waxtu boobu tax na Sonko mel ne xobu garab ci moom. Noonu la Famara dajee ak moom ci kaw, puus ko, jaay ko doole, ñoom ñaar ñu ànd jëm suuf. Noonu la Sonko Aminata Diop jóge ci kaw ne mbàpp ci suuf, daldi daanu, Famara tëdd ca kawam. Mu nekkoon mbégte loolu ci Famara, nekkoon mbégte ci maam Kocc Barma ak ñamu àndal, waaye tam nekkoon mbetteel ci buur Makkaan ak waa dëkkam ak ay jegeñaaleem. Yuuxaloo yi mel ne tulli ak male, ndax ñi nga xam ne jóge nañ ci yeneen dëkk te seen dëkk yooyu amoon mbër, te seen mbër yooyu ñu amoon Sonko Aminata Diop moo leen fa jëlee. Taxoon na bi ñu ñëwee, li tax ñu faral Sonko mooy xam ne dafay daan, waaye biñ ko daanee ci lañ doon yuuxu ak di wane seen mbégte, di wane ni Famara mi fajal na leen seen mer ak li leen naqari woon seen xol. Taxoon na Famara bi mu daanee bari woon na ay soppe loolu ca mbooloo ma, mel ne waa dëkk ba dong nga faraloon Sonko, waaye ñi ci des ñépp yéene woon nañ Sonko mu daanu. Coow la ndeysaan mel ne tulli ak male ca dëkk ba. Noonu la buur Màkkaan Bàyyeekoo ca pénc ma, ànd ak lenn ci ay dagam, ànd ak xol bu naqari, dellu ca palem ba. Sonko Aminata Jóob tëddoon ca digg géew ba, lànk ne du jug, waaye tam di jooy jooy yu metti, am lu ko bett, am lu ko metti torop ci digganteem ak Famara. Ndono ak jëfe Yàlla di ko taxawu ak di ko yëkkati ngir mu génn géew bi. Maam Kocc Barma ak ñamu àndal ak lenn lenn ca nit ya jóge ci yeneen dëkk doon seetaan ci làmb ji, doon nañu yuuxaloo ak di feete mbégte mi ci ndam loolu nga xam ne Famara am na ko. Waa dëkk ba tam di wàññeeku, kenn ku nekk di delluwaat ci sa kër ak xol bu tooy, am lu la naqari loolu ci diggante Sonko Aminata Diop ak Famara. Noonu lañu nekkee ca bis boobu di sibile ak di dund mbégte mi ba waxtu bi nga xam ne timis moo ngi commencé jot. Ci waxtu boobu nag la Maam Kocc Barma ànd ak juróom-ñetti nit yi mu àndaloon, ànd ak Famara ngir ñu dellu ca biir kër ga, dellu ca néegub gan ya ngir mën a wéyal mbégte mi ak di diglu buur Makkaan ci lim leen diggoon. Dëkk boobu di dëkk bukki, dëkk ba ne tekk, ñépp nekk ci njàqare ak tiis. Gan ya ñëwoon ngir seetaan làmb ji yàkkamtiwuñu lenn lu dul àgg seen dëkk ya ba joxe xibaar ba seen waa dëkk. Tax na dëkk ba benn gan fanaanu fa. Bi combat bi jeexee ba Famara dellu ca biir kër ga, ci lañu takk seeni bagaas ngir dellu seeni dëkk, jox leen xibaar bi ngir mbégte mi ñu àndal ci Sonko mi nga xam ne daan nañ ko. Ndeysaan. Noonu lañu dundee bis boobu, dem ba waxtu guddi, dëkk ba ne selaw, dara yënguwul. Waxtu boobu ci la buur Makkaan yónni ñaari dagam ngir ñu wol ko Famara ak maamam Kocc Barma. Ñaari dag ya ci lañu dem ca néegub gan ya, fekk ji fa Famara ak maam Kocc Barma, woolu leen ngir ñu ñëw wuyu buur Makkaan. Ñoom it ci lañu ànd ak ñaari dag yooyu jóge ca néegub gan ya, fekk ji buur Makkaan ca biir pale ba. Ba ñu agsee, fekk buur Makkaan toog, xar kanam ga soppeeku lool, ba ku ne jàkk xar kanam gi dinga xam ne buur mi am na lu ko metti. Noonu tam jëfe Yàlla ak ndono ak Sonko toog ci wetam, waaye Sonko sëgg di jooy ay jooy yu metti. Maam Kocc Barma ànd ak Famara taxaw jàkkaarloo ak buur Makkaan. Bi ñu taxawee daldi koy nuyu, buur Makkaan fay leen. Bi ñu taxawee ab diir, buur Makkaan daldi xool Famara ne ko: "Famara." Famara ne ko: "Naam." Buur Makkaan ne ko: "Gàcce ngalaama Famara, gàcce ngalaama, jàmbaar dëgg nga. Jàmbaar gi nga loon ma wax, ma koy nattable ak di ci sikk sàkka, tey wan nga ma ko ca pénc ma. Ndax naqar wu toll ne naqar bii ma am tey, nit mësuma koo teg. Te Sonko Aminata Jóob mii, góor mësu koo jooyloo. Te ba mu jógee ci géew ba ba tey, ay ronqooñam feragul. Sama mbër mii nag di Sonko Aminata Jóob, daje ak gaynde, xare ak moom, rey ko. Daje ak kuskondrong, bëre ak moom, daan ko. Def ay jaloore ci àll bi, dellusiwaat ci dëkk bi, nekk mbër mu sampu mu kenn mënul daaneel. Mbër mu mag moo xalaat laale na ak Sonko, te ku ko ci song mu daan la. Boobu ak léegi kenn mënu koo daaneel. Yow mii di Famara, nekk nit ku xeebu, ku néew doole, nga jàmbaarloo ak moom, daan ko ci doole ba ñépp xam ne ci doole ak mën a bëre nga ko daanee. Kon nag Famara, gàcce ngaalaama, jàmbaar dëgg nga. Sag jàmbaar ku ko waxul dafa soxor, waaye nag wane nga ko." Famara ne ko: "Jërëjëf buur Makkaan, lii rekk laa bëggoon nga xam ko. Segam xam nga ne jàmbaar laa te leer na ci sa bopp, alxamdulillah. Ndax man Famara duma nangu ci àddina Benn góor gën maa jàmbaare. Waaye segam xam nga ne jàmbaar la, sant naa ci Yàlla bu baax a baax. Noonu buur Màkkaan ne ko jërëjëf Faamara, man nag maa leen woolu woon ngir ñu waxtaan, ndax man buur laa te gor laa, te buur du wor kàddoom, gor tamit du wor kàddoom, te man ñaar yépp daje na ci man. Kon duma masa wor samay kàddu, ndax bu ma ko defee sax duma jig. Samay waxi démb nag mooy sama waxi tey. La ma la waxoon ba tey maa ngi ci, ndax waxoon naa la boo daanee sama mbër mii di Sonko Aminata Diop, ma yëkkati sama dëkk bi jox la, jébbal la sama bopp, jébbal la sama jege ñaale yi ak sama dag yi, waaye tam jox la alal ji ma am yépp te denc ko ci àll ba ci benn xur. Lii maa la ko digoon. Ba tax na woote bii ma la woo, wooteb def yëfi gor la. Buur Makkaan daldi jug ci gàngunaay bi, dal ne ko Faamara, kaay nga toog. Faamara xoolante ak maamam Kocc Barma. Maam Kocc Barma yëngal boppam ne ko waaw, man nga dem nga toog. Faamara ci la dox ba agsi ci seesu buur bi daldi toog. Buur Makkaan daldi jël mbaxana mi mu soloon, solol ko Faamara, daldi sukk ci kanamu Faamara. Bi mu sukkee, Ndono ak Jëfe Yàlla ak Sonko Aminata Diop ñëw sukk ci ginnaaw Faamara. Dag ya tam ku nekk teg sa armu ñëw sukk jàkkaarloo ak Faamara. Noonu buur Makkaan ne ko Faamara, dëkk bii di dëkku bukki araam na ma bi nga daanee Sonko Aminata Diop. Ba tax na jël naa ndogal li ak lépp loo xam ne maa ko war a dogal ci dëkk bi teg ko sa loxo. Yaay buur, yaay bummi, lu la neex ci dëkk bi defal, ndax lu ko dalee bisub tey dëkk bii di dëkku bukki sab dëkk la. Noonu Faamara ne ko jërëjëfe buur Màkkaan, am naa mbégte loolu ci yow, ndax nag gor nga, te bég naa tam ci sa kàddu yi nga xam ne dëggal nga ko ci guddik tey. Waaye nag ba nga may dig dëkk bi, sa waa dëkk yépp dañoo taxawoon ca pénc ma, kenn desul, ndax ñépp ñëwoon nañ ci làmb ja di ko seetaan si. Nga dig ma sa dëkk bi, dig ma sa alal ji. Kon yaakaar naa ni boo may jox dëkk bi, danga leen a war a dajale ñoom ñépp ba ñu toog, nga yëkkati dëkk bi jox ma. Buur ne ko axa kay, dinaa def lu mel noonu, dama bañ li ma la dig ma koy fanaanoo, te waa dëkk bi mënuma leen a dajale ndax dañoo nekk ci naqar. Li tax ma woolu la ci guddi gi jox la ko, mais buñ ci noppee dinaa yónni sama géwél ginnaaw bi ñu dundee ba am 3 fan, fekk waa dëkk bi giif seen mer mi wàññeeku, ma woolu leen ñu daje ci pénc mi, ma yëkkati waa dëkk bi jox la ko ba ñoom ñépp xam ne yow yaay seen buur, yaay buum di bummi. Faamara ne ko jërëjëf buur Màkkaan, am naa mbégte ci loolu. Dëkk bii tam di dëkku bukki nga yëkkati ko teg ko sama loxo, sa xel mën na cee dal, ndax dinaa ko yor nu ko buur mësul yoree. Yorin bi ma koy yor dina dàq mbooleem yor boo xam ne buur mas na ko yor ab dëkk. Buur Màkkaan ne ko lool de boo ma ko waxee duma ko weddi, ndax yow moom dootoo wax mukk lu may weddi. Naam dëkk bi ni ma ko yoree woon jàpp naa ne kenn mënu koo yoree noonu, waaye yow mii di Faamara boo ma waxee loolu dinaa ko gëm. Noonu Faamara ne ko jërëjëf. Ndono ak Jëfe Yàlla ak Sonko ne ko Faamara, yow yaay xool, lu tàmbalee bisub tey def nañ la nga nekk sunu kilifa. Yow lay neex nga bàyyi ñu, ñu delluwaat ci biir dëkk bi, delluwaat ci sunuy kër mbokk. Bu la neexee tam ñu ànd ak yow nekk sa jegeñaale, jàppale la ci sa nguur gi comme niñ ci àndee woon ak buur Makkaan. Noonu Faamara daat leen di tontu, wax leen ni loolu dinañ ci waxtaanaat bu buur Màkkaan wootee am ndaje ba jox ma dëkk bi, dinaa leen wax ba xam ana fan ngeen di féete ci nguur gi. Noonu la Faamara xoolee Sonko Aminata Diop, gis ko muy jooy ay jooy metti. Faamara wàcc ci gàngunaay bi, dox ba tolloo ak Sonko Aminata Diop, daldi sukk ci wetam.
Ne ko Sonko Aminata Jóob, xanaa bisub tey dina la jàngal àddina ba nga xam àddina te dootoo ko fàtte ba faw. Gis nga àddina ni muy doxee. Am na guddi yooy tollu, àddina dafay ànd ak yow di sot ñeneen, teg la ca kaw ba nga yaakaar ne asamaan si bu loon wàcc, boo tàllalee sa loxo mu taxaw. Waaye àddina boobu day jekki-jekki mbas la, ànd ak kaneen di la sot yow. Barki démboo njaay yàllaan tegale ay mbër di daan ba ñépp ne kenn mënu laa daan. Gis nga tey àddina wor la ànd ak man, ma teg la li la gën a naqari muy defet bi nga am sama diggante ak yow. Bisub tey nag na la jàngal àddina bu baax ba àddina bum la mayeti dara luy tax ngay bew ak di kañ sa bopp. Ndax ba ñu taxawee ca géew ba nee naa la bu neexee Yàlla dama lay daan, waaye bew ak wóolu sa bopp ak àddina jay la tax na nga wax ne man Yàlla laa yaakaar, te yow mu neex Yàlla mu naqari Yàlla danga may daan ci sa doole, ndax boobu wóolu nga sa bopp. Lii moo la xañ sama diggante ak yow. Waaye nag defe naa ni bisub tey jàngat la bu rëy ci li des ci sa dund. Noonu la Faamara lëngoo ak Sonko, mastawu ko, tàggatoo ak buur Màkkaan, ne ko nguur gi mën nga koo téye ba keroog waa dëkk bi di giif nga dajale leen doog di ma ko jox. Buur Màkkaan ne ko amul benn jafe-jafe, ni nga ko bëggee rekk noonu lañ koy defee. Noonu la Faamara tàggatoo ak moom, ànd ak maamam Kocc Barma. Waaye buur Màkkaan soppil leen ab nekkukaay, jox leen néeg ya nga xam ne saa bu masaana am ganuk buur fala leen di dalal. Mu nekkoon ay néeg yu taaru. Ca néeg yooyu lañu yóbbu Faamara ak maam Kocc Barma ak juróom-ñetti nit yi àndoon ak maam Kocc Barma ngir ñu man fa nekk ba waa dëkk bi giif. Buur Màkkaan woolu leen ngir jox Faamara dëkk bi. Ginnaaw ñeenti fan, buur Màkkaan sàkku na ci waa dëkkam ba am ndaje. Bis ba mu woote ndaje mi tam, ba mu agsee, waa dëkk ba ñépp ñëw nañ wuy si ko ca pénc ma. Jotaay boobu tam la ca xewoon bari na, ndax buur Màkkaan wax na ay géwalam ngir ñu taggal ko Faamara. Géwal ya jug nañu tagg Faamara, kañ ko, bàkk ko ci ak njàmbaar. Waaye tam Sonko Aminata Jóob jug na taxaw tingom Faamara, yëkkati ko ca kaw, wax ne kii mooy jàmbaar bi gën a mag ci tund bi, ndax jàmbaar bi dàqoon a bëre ëpp doole, muy man Sonko Aminata Jóob. Ginnaaw loolu lépp tam, buur Màkkaan waxtaan na ak waa dëkkam, xamal leen ni buur kàddoom rekk la am, te bu ko waree doonatul kilifa. Te kàddu gi ma joxe woon ca pénc ma bi Faamara di bëri ak Sonko, sama kàddu yooyu tey jii bu ma ko waree kenn dootuma joxati cër, ndax dañ naan buur war na kàddoom. Loolu tax na may dëggal sama kàddu. Dëkk bii nag di dëkk bukki, yëkkati naa lépp, ndogal yi ak li ma fi am yépp teg ko ci loxo Faamara. Yéen tam waa dëkk bi, xam ne man maay seen buur, yàgg ak yéen, defal leen lu nekk. Dama bëgg ci teraanga gi ma séqoon ak yéen, ngeen topp Faamara jox ko cër. Bisub tey ngeen def ko seen buur, muy buum ak di bummi. Waa dëkk ba tam ñu ëpp ci mbooloo ma ànd ci loolu nga xam ne buur Màkkaan ñaan na leen ko, ndax buur kàddoom rekk la am. Waaye tam ñenn ñi ànd nañ ci ànduk ñàkk pexe, ndax buur moom bu xasee joxe ab dëkkam kenn mënu ci dara. Waaye am nañu naqar ci seen xol ci defet boobu nga xam ne Faamara moo ko jox Sonko Aminata. Ginnaaw jotaay boobu, waa dëkk ba noppi nañu ngir Faamara nekk seen buur. Waaye nag taxul ñu bëgg ko ca seen biir xol, ndax naqar bi mu leen teg. Waaye nag Faamara xam na loolu. Loolu taxoon na lu ñuy gën a dem muy gën a def loo xam ne day tax waa dëkk bi bëgg ko. Faamara jël buur Màkkaan teg ko ca wetam ak Ndono ak Jëfe Yàlla ak Sonko, ñu koy jàppale ci nguur gi. Maamam Kocc Barma ànd na ak ñamu àndoon, delluwaat na Mbéex Wéyal ab nekkinam. Waaye Famara yor dëkk boobu di dëkk Bukki yorin bu mucc ayib. Lu ñuy gën a dem, waa dëkk bi di ko jox bopp, di commencé di ko bëgg. Naqar gi ñu amoon ci moom commencé di wëlbatiku di nekk bànneex, ndax alal ju bari ji buur Màkkaan amoon ci àll bi, waaye dëkkam bu normal taxoon na xamul alal ji naka la ko war a jariñoo. Famara génne na alal jooju tàbbal ko ca dëkk ba, jariñ ci waa dëkk ba, ba waa dëkk ba gis ci seen bopp bu baax a baax. Waa dëkk ba lu ñuy gën a dem di gën a bëgg Famara, ndax anam bi Famara di yoree seen dëkk ba. Buur Màkkaan dem na ba jommi ci Famara ci yoon bi muy jaar ngir mën a taaral dëkk ba. Buur Màkkaan demoon na ba yaakaar ne moom benn buur dàqu ko yore ak nguur, waaye bi mu nekkee ak Famara ak ni Famara yore nguur gi, tax na mu xam ne lu nit man lu ne am na ku ko ko dàq. Waaye noonu la wéyee di ànd ak moom di ko taxaw ca nguur ga. Famara def ca dëkk ba lu tolloog 8 weer. Ci biir 8 weer yooyu mu nekk ca nguur ga, def na ay pexe yu bari ba boole dëkk boobu di dëkk Bukki ak ñeenti dëkk yi mu jotoon a am ca tund ba. Juróomi dëkk yépp nekk benn, nekk mbooloo, di demlante ak di dikkalante. Dëkk yépp am benn buur, muy Famara. Fenn fu nekk am na ku fa Famara teg ngir mu koy saytul ña fa nekk, muy dëkk Bukki ak Wiiri Wiiri ak Lees Waxul ak Mbeex ak Neexantaan. Juróomi dëkk yépp booloo di wuyoo ci benn tur, muy turu Neexantaan. Waxtu boobu tam Famara wéet na, ndax Bukki Nduur mi nekkoon xaritam, nekkoon wéetalam, ba mu tàggale ko ak moom bis bi ko buur Màkkaan doon teg loxo ak léegi gisaatul Bukki Nduur. Waaye tam mere na ko mer gu tar, ndax dafa jàpp ne Bukki daf ko wor. Noonu la Famara wéyalee ab nekkinam ca dëkk ba. Ginnaaw mu nekk ca dëkk boobu di dëkk Bukki lu tolloog benn at, la mu bëggoon ca dëkk ba yépp mu am ko. Nekk na seen buur, waa dëkk bi jox nañ ko bopp, jël na dëkk ba tam boole ko ak dëkk yi mu jot a am, mu nekk juróomi dëkk yépp di wuyoo ci turu Neexantaan, di demlante ak di dikkalante. Noonu la def comme nim laan ko defee, woote am ndaje, waxtaan ak waa dëkk ba. Jël na dëkk ba dénk na ko buur Màkkaan mi ko yoroon, boolewaat ko ak ñim ko àndaloon, xamal waa dëkk ba dafay amal ab tukki, te tukkeem boobu muy def mooy tax dëkk ba gën a naat. Waa dëkk ba tam amoon nañ lu leen metti, ndax bëgguñu woon a tàggale ko ak moom. Naam lam fa def yàggul, benn at la, waaye na mu yoree dëkk ba kenn mësu koo yore dëkk boobu di dëkk Bukki. Noonu la Famara waxtaane ak waa dëkk ba, dalal seenum xel ci tukkeem boobu. Waa dëkk ba tam ànd ci ak moom. Noonu lañu doxee jëm ci bis bi nga xam ne ci la war a amal tukkeem boobu. Laata bis ba di agsi tam, waa dëkk ba defal nañ ko feet bu mag ca dëkk ba. Bi feet bi jàllee tam, ñu dawal ay bis, bis bi nga xam ne ci la war a bàyyeekoo dëkk boobu di dëkk Bukki daldi agsi. Fajar googu tam Famara wéetoon na torop, ndax bu laan génn dëkk moom ak Bukki Nduur ñoo laan ànd, waaye bii yoon moom kase moo ànd. Waa dëkk ba gunge ko ci buntu pale ba ba ci buntu dëkk ba. Noonu la waa dëkk bi wàññeekoo delluwaat ci biir dëkk bi. Famara jël ab yoonam ci àll bi moom dong, àndul ak kenn, wutali beneen dëkk ngir daaneeli beneen buur, nangu beneen dëkk, boole ko ak dëkk yi mu jot a am.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram.
Loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Noonu la Famara jëlee woon ab yoonam, topp àll bi ngir wutali dëkk bi nga xam ne moo topp ci dëkk boobu di dëkk Bukki. Waaye Famara moo ngi dox ànd ak mer lool, ndaxte xelam dafa nekk ci Bukki Nduur. Tax na li muy dox ci àll bi moo ngi bàyyi xel Bukki Nduur, am yéene loolu daje ak moom ci àll bi, xeex ak moom, rayante ak moom, ndax mere na ko mer gu tar goo xam ne rey Bukki Nduur rekk moo mën a giifal ak meram. Noonu Famara wéyal ak doxam, di bàyyi xel Bukki Nduur bu baax a baax ci biir àll bi, waaye taxul benn yoon mu teg ko bët. Bi mu doxee nag ba waxtum njolloor ginnaaw tisbaar, naaj bi tàng jër, mu sonn, jàdd ci benn garab ngir noppalu, ngir bu noppaloo ba ker gi sedd mu mën a wéyal ab yoonam. Ba mu toogee ci garab ga nag, xelam dem ci Bukki Nduur, ndax saari mbir yu mel noonu lañu laan waxtaan. Bukki Nduur wax ko dëkk ba mu jëm, bu àggee fan lay teg tànkam. Bi mu xalaatee loolu nag, xolam jeex tàkk, mu gën a mere Bukki Nduur ci wor gim ko wor. Famara ci la des ak xalamam, génne xalam ga, wéeru ca garab ga, gëmmu ay bëtam, di xalam ak di xalaat ci am xelam. Bi mu xalamee ab diir, ci la dégg benn baat woo ko, mu nekk baat bu mu xàmmee. Famara ne bëret, geesu ci wetu ndeyjooram, jàkkaarloo ak Bukki Nduur, mu taxaw jàkkaarloo ak moom. Famara sànni xalam gi, ne bëret jug taxaw, daldi wekki fital gi mu wekkoo woon, sox ay balam, tiimale ko Bukki Nduur. Bukki Nduur dem bay wax, Famara dagg ko, ne ko: "Amul dara loo may wax, workat bu mag bi. Bay boo nga xam ne tey la la Yàlla doon xaar, ndax bisub tey dara mënta tee ba duma wàccee sa bakkan." Bukki Nduur ne ko: "Famara, tee nga wàccee sa fital gii te nga diglu ma ñu waxtaan." Famara ne ko: "Man ak yow benn jëf rekk lañu séq jamono bii, muy ma tiire la bal nga daanu wequ ba sedd sama kanam." Bukki Nduur ne ko: "Loolu nag moom mënoo ko. Wax jooju ci sab làmmiñ la yam, te nag bul indi fitna sama diggante ak yow. Diglu ma ñu waxtaan, bu ñu waxtaanee dinañu déggoo." Famara ne ko: "Awma lu may waxtaan ak yow, ndax yow workat nga. Yàgg nga ma wax sa bopp nag, di ma lépp sa bopp, di ma xamal ne bokk na ci say jikko, man nga ànd ak nit ay at, mu yaakaar ne danga ko bëgg te bëggoo ko, te loolu leer na sama diggante ak yow." Bukki Nduur ne ko: "Famara, sa maam Kocc Barma daan na la wax naan boo meree del ànd ak sa xel. Man ma tegal la ci lu waxtaan mënul saafara, fitna mënu ci dara. Te nga ànd ak dal ñu waxtaan." Famara ne ko: "Sama diggante ak yow Bukki Nduur, jàmm jeex na ci. Soxlaatuma ci xalaat, soxlaatuma ci waxtaan. Man ak yow, ku mën a rey sa moroom na ko rey tey ci àll bi." Bukki Nduur ne ko: "Segam nanguwoo ma déglu, nanguwoo man ak yow ñu waxtaan, te nag sa xel mi.
Faat sama bakkan moo ci nekk. Man Bukki Nduur duma seetaan benn yoon nit taxaw ne dafay jël sama bakkan, may toog di ko seetaan. Bu dee wóolu nga sa bopp te wóolu nga sa doole, arme bii nga yor sànni ko nga jëflante ak man ci sa doole. Ndax Sonko Aminata Diop ma nga daan jàmbaarloo na ak gaynde, xeex ak moom ci dooleem ba am ndam. Bu dee wóolu nga sa bopp te yow yaa daan Sonko Aminata Diop, sànnil sa ngànnaay li nga jëflante ak man ci doole. Boo ma jekkoo nga rey ma, bu ma la jekkoo ma rey la. Comme que woo naa la ci waxtaan ba sonn te nanguwoo ñu waxtaan, kon pare naa pour ñu dund fitna. Noonu Faamara daldi jël fital gi sànni ko ci àll ba, jàkkaarloo ak Bukki Nduur, ne ko sama doole ak sama kàttan laa gën a wóolu ci fital gee ma yoroon. Bukki Nduur ak Faamara jàkkaarloo di xoolante ci ay biiri bët.